Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di feddale suñu kollëre ak suñu cofeel, comme niñ leen koy faral di leen koy defale saa yu nekk rek, di leen tànnal yi nga xam ne yaakaar nañu nit ñi dañ koy faral di soxla ci xam gént, te boobu ba tey ñeen ñi di ñu ci topp. Am nañ ci yaakaar na yéen ci jariñu bu baax a baax. Dafa am gént ko nit ñi moom it bokk na ci li nit ñiy laaj, ñu gént biteel, comme biteel weer yi nga xam ne day toj. Gént biteel nag mën naa tekki soxna, mën naa tekki yaakaar, mën naa tekki aw jigéen, mën naa tekki aw jigéen. Bu dee ko xam ne ñaare dangay listixaar lu mel ne soxna, nga gént gis biteel bu ñu tëj, maanaam biteel boo xam dañ ko kaste kenn ubbiwu ko, loolu mu dañ lay xibaar ne xiiñ la. Xiiñ mooy koo xam ne mësta xam góor. Waaye bu fekkee nag dafa nekk biteel bu ñu ubbi, loolu mën naa tekki koo xam ne xam na góor. Loolu mën nañ la ko wane noonu ci listixaar. Ku gént yor biteel boo xam ne dafa def ndox, mën naa tekki yaakaar ju sotti, mën naa tekki koo xam ne soxnaam day jël ëmb. Ku gént gis biteel ndox mu nëx nekk ci, loolu ñaari dana tekki naqar. Ku yor biteel bam yàgg mu daanu toj, mu rëcc sab loxo toj, loolu ñaari dana tekki yaakaar juy tas, dana tekki coow, dana tekki naqar. Ci li ëpp nag ci nit ñi, ndax gént buñ koy wax, li ëpp ci nit ñi li muy doon ci ñoom moo tax ñu koy wax. Waaye am na benn benn yoo xam ne dañuy génn ci tënk boobu. Ku gént gis biteel yu baree bare fi barab, loolu mën naa tekki dajem jigéen, loolu mën naa tekki dajem jigéen. Ku gént di yëy ay xotti biteel, loolu naqar bu tara tar la wooy am. Ku gént gis biteel bu def deret, loolu dana tekki deret ji tuuru, dana tekki naqaru xol. Dafa am suñu nday Ummu Salmata radiyallahu anha, dafa masa am gént goo xam ne bim ko géntee daa tiita ci nelaw. Ñu laaj ko lañ nga gis, mu ne dama gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yore cib loxoom ab biteel bu def deret. Ne ma laaj ko ko, mu ne ma deretu Xuseyn radiyallahu anhu laa yor fii, nga xam ne yàggul dara ñu boom Seydina Xuseyn. Kon gént luñ lay xibaar la. Kon yaakaar naa li ma ci wax ab junñi la ci boo xam ne waxtu boo géntatee lu mel noonu danga ci am ab takk. Ngeen di way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.